Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora, salaamaaleykum internet Troisième Oeil TV. Ñu ngi leen ziar, di leen bëggee, di leen wax ne ñu ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di leen big up bu baax a baax a baax, di leen wax ne gëj nañu jàkkaarloog yéen, mais Sénégal moo toll woon foofu. Affaire yi dañ doon ñëw de telle sorte que il fallait ñu toog jël suñu temps étudier cas par cas, xam lan la ak naka la, parce que ñun bëgguñu tamit di wax si loo xam ne wóoruñu, amuñu si lu leer, te xooluñu, analyser wuñ ko, jàng xooluñu, jàngatuñu sénégalais yi nuñ ko gisee, xooluñu situation bi si biir lan ak lan la pour mën ci wax. Mais li ñu war a waxtaanee bari na bari boo xam ne dañuy jukki tuuti rek tey jox leen ko ba beneen jamono bu ñu toogaatee ak sama binôme Ahmed, ñu gën a yaatal si yeneen yi, parce que li fi nekk, li fi jaar a bari si un mois, 2 mois yi ñu génn. Mais ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne namoon nañ leen, te ñu ngi xaar tamit bu ñu paree ngeen gën a abonné, xam nga, suivre émission yi, partager ko, xam nga, def seen commentaire, ñu mën ci jël comme d'habitude si li ngeen di wax si suuf, loolu la ñuy jël pour mën a gën a dem ci kanam. Ñu ngi leen ziar yéen ñëpp, di jox loxo diaspora bi yëpp, commencé ko si sama sœur bi nekk foofu France, Mami Dior, ak borom këram Pape Si, ak sama jarbaat yi foofu ñoom Fama, dem jox Badou Mauritanie, moom tam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, ak Awa soxnaam, ak sama fils yi nekk foofu, Aline ak Maam Fatou. Ñu ngi bëggee ñëpp daal, ñu ngi bëggee ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi xool leen daal, xool tey moom nar na xumb, nar na dagante, nar na doy waar, parce que gis-gis yi ñu am si affaire bi xëy na tamit bokkul peut-être ak gis-gis yi si gars yi am, wala bokk dañ koy gisee niñ ko gisee te duñ ko sañ a wax. Te Troisième Oeil TV la ñu wax, lépp daa war a leer. Ñun li gars yi xool, ñun dañuy jéggi foofu gis-gis boobu, ñun dañ ko war a jéggi, xool li ci biir lan la, après ñëw tegal leen ko. Jaa ngeen jëf, léegi léegi ma ñëw ñu yaatal ko, nar na neex, nar na xumb, nar na dagan. Jaa ngeen jëf. Tey moom mooy li ma leen wax rek, tey moom nar na doy waar, nar na yéeme daal, parce que jàngat bi ñuy njëkkee, fi ñuy njëkkee duñ ci sori foofu, dañ koy bàyyi noonu, dañ koy laal rek après ñu dem quoi, parce que beneen yoon dinañ toog, xam nga, ak Ahmed ñu waxtaanee ko gën ko yaatal. Boo xoolee Sénégal fi mu toll, àdduna bi sax fi mu toll, ku nekk war nga am leneen loo tal lu dul sonal sa bopp si politique, muy jël sa temps, jël sa journée, xam nga, rajo yi, télé yi, xam nga, internet bi, foo tourner ñu ngi politique bi fi mu toll nii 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 nii. Te Sénégal waroon na tal leneen lu dul lii ñu nekkee temps yi. Ñëpp gis nañ ko si Idrissa Seck lañ njëkkee, waa Thiès xëy un bon jour fekk ji Macky Sall, ànd ak moom pour liggéey. Day am da ngay nekk opposant ba mu yàgg nga dem jàppale peut-être pouvoir, ba benn moment nga génn dem, loolu yëpp mën na nekk. Mais man tontu bi mu tontu sénégalais yi benn instant, man loolu moom moo ma jaaxal quoi, ne moom day bëgg rek, waaye Yàlla mooy dogal, ndax dafa newoon fasatuma yéene. Est-ce que sénégalais yi ñu ngi bàyyi xel wax ji? Fasatuma yéene ñu may jiite wala di ànd ak Macky Sall si àdduna, fasatuma yéene. Nee na loolu la waxoon quoi, moom nee na loolu la waxoon, ndax moom nit la boo xam ne dafa doy waar, kenn mënu ko natt, loolu la wax. Nañ dem, kooku du ma taxaw si moom, parce que dina am bés man ak Ahmed ñu toog ñu waxtaan si gis-gis biñ ci am. Benn fee rek bu ñu war a taxaw tey, njàngat la boo xam ne Sénégal bi yëpp fi ñu toll nii, foo tourné amul fenn fooy dem si Sénégal te duñ la wax affaire Sonko ak Adji Sarr, problème mu massage. En tant que sénégalais, dama gis ne affaire bi, tournure bi mu jël nii, ampleur bi mu jël nii, mënoon na ñàkk bu fekkoon lépp si yoon lañ ko dawal, seetuñu intérêt kenn, ñu bàyyi lépp mu tegu si yoon. Premièrement, dëkk bi warul woon tàkkee noonu. Mais léegi am na un jour wax naan waxtaan nañ ci, ñu ne Sénégal léegi toll na foo xam ne sa bopp buy metti rek nga génn taal ay pneu, toj ay oto, lakk ay entreprise, affaire yu demee noonu, parce que dañ ko néewal léegi, dafa yomb léegi ci seen bët. Commencé ci étudiants yi, saa ñu grévé taal oto wala toj bus yi.
Kooku man mënuma gëm ne xam nga intellectuel nga, sa bopp bi am na ndox ba ngay def loolu. Bus bi ngay arrêté si tali bi di ko dóor ay xeer, ñi si nekk moo sa tante wala sa yaay sax mën na nekk si biir bus bi, wala sa papa wala sa rakk, comprendre nga, nga dóor ko ay xeer parce que am na lenn looy kaas loo xam ne am na beneen façon boo ko mën a kaasee, wala bi ngay xeex nga xam ñan ngay xeexal, mais du population bi nga xam ne yéen a ànd seen kër nga jógee, si population bi nga bokk, xëy dem liggéey, dem jàngi, dem ba université, def sa affaire yooyu. Mën na ñàkk, mën na am beneen façon buñ koy xeexee, parce que kenn àndul ak yoon état nu muy def ak étudiants yi. Seen bourse warul tardé, étudiants yi dañ leen war a mettre ci condition yu baax, ñu jàng ak xel mu dal, parce que foofu noonu président dafa war a génne, foofu ministre dafa war a génne, foofu chef d'entreprise dafa war a génne, lépp dafa war a génne foofu. Kon dañ leen war teg ci condition yu baax, de même que tout tànk yi nekk ci suuf, ci élèves école yi ci suuf di jàng primaire di yéeg, ñëpp ñëpp ñoom ñuy jàng ñëpp dañu war a nekk ci condition yu leer. Xam nga état bi dafa war a farlu ci jàng bi ak faj bi, loolu war weranteetuñ ko, mais façon biñ koy defee moo xaw a doy waar ci man. Beneen bi, ñun dañuy fàtte, gis nga politique bi bu ñu leen topp, xool leen 2012 ñaata mort la ñu am ci li ñu déclaré, li ñu yëg, pour jëlee fi régime bi fi nekkoon, teg fi beneen régime. Bi régime boobu jógee demee, régime bi fi ñëwaat sorantewul ak bi fi jógee. Fi ñu toll nii ñëpp a ngi naan cas suspect la ndax du laaj troisième mandat, ce qui veut dire que ñi dee woon dañuy perte. Bu ñu delloo tuuti encore ci ginnaaw, affaire Barthélémy Dias ak mbër bu ndaw boobu noonu, mbër bi gars yi dóoroon bal ci mairie ba. Après quelque temps après élection dafa am, ñu gis Barthélémy Dias dem seeti Ablaye Wade. Kon ki deewoon mooy perte encore, mooy li ma leen doon wax sànq. Il faut que ñun ñu yeew, ñun ñu xam ne pouvoir bi, politiciens yi, bu dul ñun ñoom duñ dem. Il faut que sénégalais yi ñu xam loolu, jël seen pouvoir téye ko, contrôler politiciens yi. De ce fait dañuy xam ñun suñu calendrier, moment politique am na, bu loolu weesoo ñu jublu ci liggéey bi, ku nekk dem dóori sa waar, xool noo yóbbu sa kër. Mais mënuñu dëkkee 12 mois sur 12, 24 heures sur 24, politiciens yi di ñu tànkal, te ñoom ñëpp a yam. 6 mooy 9. Bu ñu faluwul mënoo leen xam. Li Souleymane Faye doon wax rek, baadoola mënoo koo xam, nit dëgg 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 doo ko xam, bu demee ba am xaalis ngay xam ban nit la. Waaw, parce que bu amagul dina la wax ay yéene yu dul jeex, mais bés bu yoree oto bi commencé dawal di fayee ko weer, poche bi diis, su la rombee boo amee bii sax da ngay jël, parce que foofu ngay xamee nit ki mooy kan, ndax alal dina ko changer du ko changer. Loolu noonu moo nekk, mooy reflété tey si suñ politiciens yi. Ñoom ñëpp balaa ñoo falu, foo leen woowee kaay am naa fii 50 personnes, balaa ngaa coupé ñu yegg si, ñëw taxaw wax ba géex ñibbi. Il suffit que ñu fal leen benn poste bu ndaw, waxuma la ministre que député que président de, fal leen maire, xamatuñ la. Kon ñun ñoo war a yeewu, te bu dul ñun duñu dem, parce que suñuy carte moo leen di teg fi ñuy nekk. Kon il faut sénégalais yi ñu am fulla ak fayda, c'est-à-dire tànk de tàlleeku baa mu banku, mënul nekk ci digg bi, mënoo bëgg di banku fii di tàlleeku fee, c'est pas normal. Benn instant nañ ma baal ci wax ji, naa feq lay niru. Tey buñ delloo dellusee ci li ñu démarré mooy kaawu Sonko ak Adji Sarr. C'est vrai que ci politique la nekk moom ak ñim ko sekkal, parce que wax ji yëpp dañ ne coup monté la. Ñoom ñëpp ku si koo si dégg muy wax rek te nekkul ci pouvoir bi rek danaan la coup monté la. Ñoom ñëpp loolu la ñuy xeex, ñi doon taal dëkk bi yëpp loolu la ñuy xeex, dañoo bëgg fexeel waa ji, dañ ko bëgg a def ni, dañ ko bëgg a def ni, dañ koy buntu xatal nangam ak nangam. Ba tey jii ñu ngi leen di wër di jàpp. Kon jàngat boobu la ci gars yi majorité sénégalais yi am ci ñii di wax. Mais dafa am lenn loo xam ne sénégalais yi il faut ñu bàyyi ko xel, c'est-à-dire man bokk man sama gis-gis, man année Troisième Œil TV, yow munoo ñu taxaw fii ne da nga bëgg a nekk président de la république, dem campagne, battre campagne, dëkk bi yëpp naan Sonko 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 ak say idée, comprendre nga, Ñu naan opposant bu radical la. Lu ne ñu yëkkati la ko lu baax tegal la ko. Nga dem élection pour sa première fois nga jël troisième. Kooku cuune waru koo am ci réew mi. Tey yow ñu naan est-ce que 2024 Sonko mënul nekk président de la République bu Sénégal? Waa léegi kooku lan lay wuti ci salon massage boo xam ne amul dara ci kayit, guddi moom kese? C'est-à-dire nañu jël affaire tëdd na ak ndaw seem, tëddul ak ndaw si, viol am naam, viol amul, non, loolu yëpp après yoon dina ko def quoi. Ñun nañu xool ki nga xam ne dafa aspirer nekk suñu njiit suba, jiite suñu réew, war ko doxal ci fulla ak fayda. Lu nekk ci bopp bi am na erreur yoo xam ne man su ma ko defee mën nañ ma ko baal, waaye ñenn ñi buñ ko defee kenn du leen ko baal. Damay faral di joxe exemple bu mel nii. Ma ne tey Iran Ndaw buy waaraate, Oustaz Alioune Sall buy waaraate, nga xëy génn guddi dem boîte fekk ko fa, kooku est-ce que mën na la expliquer lu dugg sa bopp? Nañ logique quoi si li ñuy wax ak li ñuy def. Kooku mënulaa expliquer mu guddi googu lu dugg sa bopp, yow loo gëm, lan la fay def, parce que du cëram. Cas boobu moo taxaw nii. Lu waay bëgg Sonko bëgg Sonko te nga ñeme dëgg kese, nangul ko ne fa mu newoon du cëram, erreur la bu mag bu mu def, te kiiwam yi adversaire am duñ ko ko baal. Léegi nag lañ ko jiin am naam amul, loolu yoon dina ko àtte, te sénégalais yi ñu ngi nii taxaw jàkkaarloog justice bi di ko xool lan lay def. Bu nee moom la, na teg preuve yu leer naa ñu sénégalais yëpp gis ko. Bu dee du moom, bu ko bëggee def moom dina leer naa ñi. Bu dee du moom it, ki ko jiiñ dina wax ñi ko sant, ñoom ñëpp ñu teg leen daan yu leer pour dëkk bi nekk ci jàmm, parce que kenn warul tooñ kenn fii, ñun ñëpp ñoo war a yem. Mais nag mooy li ma leen wax toujours, wax ji bu mu bari ñuy àndandoo farandoog yooyu. Gis nga ay affaire de Sonko la ak affaire de APR la ak Benno Bokk Yaakaar, ñun suñu yoon newul ci ñooñu, ñoom ñëpp lañ yemale. Na dëgg di dox. Te képp ku taxaw fii di naan ñu député nga bëgg a nekk, wala maire nga bëgg a nekk, wala da nga bëgg a nekk ministre, wala da nga bëgg a nekk président de la République, da ngay am fulla ak fayda, yor ligne de conduite bu leer naññ, di clignoter vert saa yu ne, ñu mën jël suñu carte jox la ko baa ngay wax ñu lay déglu. Il faut ñun ñu am fulla ak fayda, nit ñu matadi yi ñu dégager leen suñu dëkk bii, ñu dem defi leneen. Mais jiite suñu réew toujours après dañuy falaat kenn fii léegi 2 ans ñun ñëpp ñu yuuxuwaat saaga ko, te mën na ñàkk. Nañu tànn, c'est-à-dire nañ tànn, ñu bàyyi far beeg gumba bi. Ñun duñu waruñu tegal seen affaire fas yooyu noonu di ñu xooloo ñoom fi ñu bëgg. C'est pas normal. Il faut que sénégalais yi yeewu, surtout jeunes yi. Ñun jeunes yi la ñuy waxal surtout, nañu yeewu, xool bu baax fu ñuy teg seen tànk, xool bu baax ku ñuy jox seen carte yi. Du ma ne du Sonko la, du ma ne Khalifa Sall la, du ma ne Macky Sall la, sama yoon newul ci ñoom. Ku si nekk na nga xool ki dal sa xel, mais na nekk si fulla ak fayda. Buñ la jiitee ngay gëmm, ñun gënuñu ñu yeewu. Man loolu laay wax, gënuñu ñu yeewu. Bu ñu fi nekk di ñu def nii, nañu am temps wu politique, am temps boo xam ne ci fulla ak fayda la ñu war a ne. Télé yeeg télé, gis nga télé yeeg rajo yi leen di invité sax di leen jox temps d'antenne la ñu war a njëkk a waxal. Ñu xool li ñuy def quoi, ñu wuti ay programme quoi, nañu wuti ay programme, bàyyi yi ñuy def nii. Sénégal tolluwul foofu, àdduna bi moo tollootul foofu. Lépp lu ñuy def fi ñu toll nii dafa war a gaaw, ñu jóge ci loolu, xool nu ñuy yëkkatee économie dëkk bi. Crise mondiale moo am. Gis nga fi ñu daan fi président africain yi doon dem di tàllal loxo, ñooñu fi ñu toll ñooñu gën a sonn fuuf, amatuñ lu ñu leble, amatuñ lu ñu maye. Kon ñun ñoo war a liggéey suñu dëkk. Ku si nekk na nga am fulla ak fayda, dëkk ba nga dëkk nga liggéey ko. Loolu mooy dëgg. Nañ bàyyi caaxaan, nañ bàyyi caaxaan te nekk ci fulla, bàyyi naafeq. Signalé indo doxee kaboy wala signalé kaboy doxee indo lañ war a bàyyi, te loolu moo fi bari. Salaamaaleykum, ku yëkkati ku génn picc bu tëb ñu ne céeli la. Suñu bët yi am na lu ci ne wala suñu xel yi am na lu ci ne. Nañu waxante dëgg, nañu xool bu baax ñi ñuy jox suñu réew mi.
Di am di depuis 1960 ñuy juum rek daa mën a nekk. Bu Senghor ñëwee jàll, gars yi ne non, c'est tànnuñu bu baax. Abdou Diouf ñëw, ñu defaat même chose. Ablaye Wade ñëw, ñu defaat même chose. Macky Sall même chose. Keneen kiy ñëw, bu ñuy dof dofloo, keneen kiy ñëw même chose lay nekk. Mooy loolu. Te nañuy dox ci principe, nañuy dox ci principe, na Sénégalais di dox ci principe. Ay affaire troisième mandat ki yii nii da yegg lañ koy wax mu leer, du fi am. Loolu moo war a jeex ci àdduna. Afrique rek la des. Te ñun bu ñu sàgganee day am fii, comme mi ngi yoxosu, xam nga, di tourner ay Côte d'Ivoire, affaire yooyu noonu. Bu ñu seralee fii lay dugg. Comprendre ngeen? Na wax kan lay dénk partem boobu, mu dem seeti nu mu liggéeyee, nu muy waxee dëgg sénégalais yi. Bu fekkee mën nañ ànd ak moom, ñu ànd ak moom. Bu fekkee mënuñu ko, ñu dem seeti keneen. Mais troisième mandat moom, bu mu sax sonal boppam di ko wax. Waxuma sax ak Macky Sall, parce que moom ba tey waxagu si. Ñii koy wëndeelu si suuf nañu war a noppi, xam ne Sénégal yëpp a ngi taxaw di leen déglu. Moom li mu waxoon wax na ko ba pare. Wax waxeet moom jeex na. Paa bee ko defoon te mag la, dañ koy comprendre. Mais kii jeune la, du paa. Wax waxeet moom du fi am. Na gaay seet leneen luñ def te liggéey réew mi. Foofu la dëkk bi toll. Penalty la raté nañ yu bëri si at bii, diggante mars ba fi Covid bi duggee ba léegi, ay penalty yu du jeex Yàlla ak ñu koy tegal, ñu koy raté. Waaw, surcharge yi si bus yi, lu ne mu ngi fi am, feesu marché yi, penalty, ay penalty yu dul jeex la fi Covid bi indi tegal ñu ko pour ñu dugal ko, comportement sénégalais yi mën a doxee foofu changé ba faw. Lépp lu mu bëggoon régler si dëkk bi mu régler ko. Ñuy raté rek, di raté rek, di raté rek. 2 mars lay defaat un an, lay def un an corona bi mu fi duggee ak léegi. Léegi nag ñu ma bàyyi leen ak seen xel, ku si nekk nga toog xool sa def sa bilan at bi, xool Sénégal depuis 2 mars ba tey ndax bougé na yota wala dafa arrière ak li fi am si ay dégâts. Il faut ñu yeew. Beneen bi, fii laay tëjee waxtaan bi tey, loolu rek la woon. Fii laay tëjee waxtaan bi. Gis nga, naaféq baaxul ci nit. Am na lu fi xew, dinañ ci wax, mais damay xaar lépp tegu parce que mi ngi ci yoon. Affaire de délégué de quartier bi bàyyeeguñ ko, bàyyeeguñ ko, dinañ ci wax. Maire bi Moussa Sy am na moment mu def lu ko neex, xëy un bon jour yëkkati kenn joxe ko, jox ko, dugal, bëgg ko teg ci kaw quartier bi. Nanguwuñ ko, jeunes yi nanguwuñ yoon boobu. Nekkul ki ñu teg, mais yoon bi. Ñun ci ay principe la ñuy dox. Lépp lu ñuy wax ñu ngi koy dégg, mais faale wuñ leen, suñ yoon newul ci ñoom. Na affaire bi doxee nii, parce que mënuñu nekk ay jeunes dëkk plus de 30 ans ci biir quartier bi di ko seetaan muy yàqu, wala keneen ku fi dëkkul di ko di ñu wax fii ngeen di jaar. Li fi war a am, ñun ñooy xool nu mu jekkee, nu mu baaxee, ñu doxee ko noonu, du keneen ku ñu koy defal. Léegi nag nañ leen bàyyi ñoom ñuy wax kii kii la faral ak kële kële la àndal ak kii li muy wax waru koo wax. Suñ yoon newu ci, lépp luy dëgg dañ koy wax. On s'en fout pour mu leer. Xam naa après di ngeen jël vidéo bi, jël sama numéro, woo ma, faalewu ma leen. Lépp lu fi am fii te jaarul yoon dañ koy wax. Moussa Sy ni mu bëgg a defee délégué de quartier unité 16 bi, c'est pas normal te duñ ko nangu. Na leer, ñoom ñëpp ay candidat lañ, ñoom ñëpp a yem. Nañ ko jaarale ci yoon, ki quartier bi désigné mu doon moom, boobaa ñu jàppale ko. Mais nekkul dañuy tëdd fii di jóg di yéeg di wàcc di xool nu ñuy doxalee suñu quartier, benn waay jógee fee naan ñu noonu nii ngeen koy doxalee te du fi yeewoo. Loolu du jàll. Après nag lu leen neex ngeen jàpp, je m'en fous. Wasalaam.